Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi ci lu gàtt rek ñu continuer émission bi incha allah.
Yéen noon yi di ngeen dem ba maare, di ngeen dem daw mbaa ngeen dee mbaa dugg lislaam. Yonen ku ko masa songo xeex. Walalatu ilaahi bi sawtil aali mamduatun zarba kullal wale jooja waay li anna tuzakiru laflana wa tatrudu waswasa wa seytaana jooja waay. Man qala taazuman tukaffiri sabata la fil min alkabairi wal xalbu fi zula tanzari ila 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 bi zikrillahi bi sawti laali billahi kenn du yonen. Guddi la di ñaan fanaane dañal buraax ñii la romboon bi aadamin mara yusufin waqat nooxin suma arona wal musa seydina Muhammad. Nabi mi may way jëwul nga neel tasul yaakaar xettali jirim la nay da samba lingeer la bay ba yaram la kenn du ko ñaawal. Seydina Muhammad Makka dañ ko daan xeex tere ko bépp xeeti ñam. Nabi ndox ak tàndarma la daan dundee jooja waay bilaay kenn du yonen. Waa Makka ñoo ko tuddee Ahmadul Amin ci ak ndawam walaaye kooku la ni woowe Amin. Yàlla da ko musal ci ak mbon ak kiñaan raxas xolam ba sol ca leer mu am imaan. Yéen nooni di ngeen dem ba maare, di ngeen daw mbaa ngeen dee mbaa dugg lislaam. Yonen ku ko masa songo xeex
Di ngeen daw ba maare,
ba maare dee mbaa Dugg lislaamoo.
mbaa ngeen dugg lislaam. Yonen ku ko masa songu xeex.
Lu tax bokkut ak yéen, lu tax bokkut ak yéen Seydina Muhammad? Yàlla da ko bind ci miim Adam dellu miim del mu gën ñi gën ñëwoon gën ñi bëgg a ñëw. Anwaara woo may way leeru yonen min xati kunna fil kaayinaati yonen jar naa jooy. Seydina Muhammad nabi mi may way mooy asrafal xalqi sidikul jabaaru imaamul mursalin. Nabi moo juddu Yàlla jël turam woowe tas ko ci àdduna ñëpp xam ne Yàlla Mustafa la bëgg. Seydina Muhammad li tax bokkut ak yéen, li ngay màgg ci at mi loola lay màgg par weer, li ngay màgg par weer mu koy màgg par semaine, li ngay màgg par semaine nabi di ko màgg par bés, li ngay màgg par bés nabi di ko màgg par waxtu, li ngay màgg par waxtu nabi di ko màgg par minute, li ngay màgg par minute moom la nabi di màgg par seconde, li ngay màgg par seconde mu koy màgg par tierce. Kenn du Seydina Muhammad. Lawlaahu ma kaana wujudu fil wujud walam yakun lana ruko an wa sujud. Budul woon ak moom Yàlla du bind sunu maam Adama. Di ngeen dem ba maare, di ngeen daw mbaa ngeen dee mbaa dugg lislaam.